Takkatul naanatul.
Du ko takk parce que dañ ko garanti. Xam nga moom laa lay wax sànq, bis boo dajeeg naaru góor dootoo soxla sangu, dootoo soxla takk, dootoo soxla naan.
Lan mooy naaru góor?
Mooy ki xam sa biddiw, xam lan nga soxla. Boo fàttalikoo Modou Lo bokk na ci sëriñ yo, bokk na ci mbër yi nga xam ne diggante samedi ba altine da daan toj àll bi ñëw toog. Amul tund Saalum booy dem te xamul Modou Lo. Amul zone Gambie booy dugg te xamul Modou Lo. Amul fooy dugg te xamul Modou Lo. Te ñaareel bi mu doon koo xam ne Hadj Bécaye dafa toll ci guddeem, guddi yu leer naññ nag ci la toll. Moo tax li nit ñi di wax yépp dara moom du ko ci déranger. Kum ci dajeek mën na laa def nga nekk doomam. Korog bi Ama Baldé jëlee Modou Lo, buur mi waxtaan neen ci.
Waaw, vidéo baa ngi ci man de.
Mu bëgg a def plateau Modou Lo Ama Baldé. Boobu seen TV ñoo ko doon wax, maa ngi jégalu ci publicité bi.
Non, suñuy waay la ñu garaaw. Ñun fii niroowul ak ñeneen ñi nga xam ne doo fi tudd keneen de.
Ma oo buur mi ne Ma oo buur mi ne ko, ma oo buur mi ne ko diggante Modou Lo ak Ama Baldé seen combat entre 2022 la ak 2023. Waaw, ma koy wax nag ñu bëri naan du dëgg, du dëgg, waxu dëgg, dañuy bëree. Ñu demaat ba si yàgg Si ñeneen def nañ yëpp.
Te te booba combat ba signé nañ ko.
Ñu demaat ba si yàgg ñu ne Modou Lo dafa blessé.
Combat bi amagul buur, amagul.
Ma ne ko combat bi du combat bu taxawagum. Xam nga Yékini bi mu amee roi des arènes, dafa am kii daf ko waxoon wax ju am solo.
Muy.
Mooy ban sànnantee kàddu. Daf na ko man dafa am fu ma bokk. Te nit musuma xool sosal ma. Modou Lo su bëggee yàgg si àddina te dana ko am, su bëggee yàgg si roi bi. Xam nga Modou Lo duwul mbër muy tooñ. Duwul Modou Lo duwul mbër muy manque de respect. Duwul Modou Lo duwul mbër muy sosal nit. Kon gàllaajam dana dëgër. Mbër li koy daan gannaaw ban signé contrat yi la ba pare, li si des yëpp ay xabul la. Li yëkkati public bi.
Mais fii ak ñaata combat nga yaakaar ne mën naa daan?
Waaw, mënuma la à peu près feeg ñaata combat la. Siteu mii.
Waaw.
Foofu nag am na question foofu.
Dina def mystique bu bëri.
Ci combat bi.
Foofu lañ doon ñëw.
Mais Modou Lo pare na ko bu yàgg te xam na ne dafa war a jàkkaarloog Siteu.
Ak ilu séeréer seeg ni séeréer si mel ci gàllaaj.
Déedéet, loolu du si dara. Xam nga séeréel kaaraange la man ak raxas liggéey
Mooy seen base.
mooy seen base. Li toj liggéey dëgg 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 ak li jàpp mbër dëgg dëgg dëgg, séeréel du ko laal.
Pël mën na ko de.
Non, pël ubbeeku la man.
Wala bépp mu ngi ci Saalum Saalum.
Pël ubbeeku la man.
Pël ubbeeku la mën.
Soo demee si ëtt Saalum Saalum, dañ naan lan sama baay moom moom fii, sama baay diw moom moom fii, sama baay diw moom moom fii, ñëpp si benn kër la ñuy dëkk. Ki Yàlla gën a dimbale njabootam kooku rek moo mën a seppeeku dem dëkki si kër. Maa ngi lay léeb nag lu garaaw, moo tax ëtt kër Saalum Saalum xat.
Dégg naa la.
Lambu fi mu toll tey si Modou Lo, su ko neexee sax bu mu ñaanlu.
Ah bon?
Waaw, parce que mu dem noonu parce que benn mi ngi jëf-jëf joo xam ne mooy jëfi nit kuy xëccoo victoire pour am ko,
Mu dem noonu rek. Ban jëf la?
mooy jëf ju baax.
Sell.
Xam ne Hadj Bécaye mii am na fu mu ko jëlee mu teral ko te nit du ko yëg. Xam ne buur mi am na fu mu ko jëlee mu teral ko te nit du ko yëg. Tagguma ko de, man du ma ñaanal mbër. Bàyyi naa ñaanal mbër depuis 2022 Fadam.
Ci kan?
Yaakaar naa si diggante Ama Baldé moo doon Ama Baldé, yaakaar naa mooy bi mu jëlee contrat moom ak Modou Lo. Man Ama Yàlla dafa def ma nekk baayam, nekk xaritam, nekk soppeem, mu bëgg ma nag trop. Bi mu jëlee Modou Lo ma ne man teema bàyyi làmb parce que Modou Lo jege na ma. Ama day jugee géej, day jugee Pikine di ma seeti, moo xaritam bi di ma wax fi mu nekk si Lac Rose, waxtu wu ne muy amanteeg man maslaa bu rafet.
Mais lan mooy nekk ci nit ASBK yi? Loolu dama ko bëgg a laaj. Lan mooy nekk ci nit te loolu nekk ci Modou Lo te mu ëpp doole njabar?
Xam nga ku mel ni Modou Lo tey Mosoo foog ne dana nekk roi des arènes.
Waaw, ñu ko yaakaar.
Modou Lo ku muy bëri rek da nga koy xeeb.
Li mu daan nekk favori bu jëkkoon sëñ bi avant ñoom Ama la de.
Waaw,
Avant ñoom Ama, mais léegi
mais Modou Lo làmb gu mën a am si àddina yow da nga koy xeeb.
bu jëkk.
Modou Lo bi mu bëreeg Eumeu Sène, Eumeu Sène jàpp na ne dafay dajeeg bale rek faxas ko.
Waaw, mooy bu jëkk.
Waaw.
Waaw.
Xam nga mbër mu am gàllaaj Fadam bokkut ak mbër mu ñàkk gàllaaj. Fadam soo demee ba leer na la yow làmb rek nga bëgg a def, fokk nga sacrifice sa bopp, jël ay millions def ko si gàllaaj, tëdd nalaw ba korog ba gàllaaj gi di nangoo.
Kon su ma la déggee gàllaaj mën nga koo def ren mu jàpp déwén.
Mu def mu jàpp déwén. Mën nga di bëree sax di daan dajeeg sëriñ dëgg nga dem daanu, te fekk daanu googu mooy cat ak gàllaaj gi, dootoo daanooti nag.
Su ma la déggee loo bëgg a wax daanu bi mu daanu ci bàyyi.
Modou, ndax Modou mën naa bëre ba jeexal kon du daanu?
Noo dana daanu, su bàyyiwul làmb dana daanu.
Waaw.
Bànneex bu am rek naqar da siy tege.
Naqar da ci topp.
Damay ñi nga xam ne dañu bëgg a jot Modou Lo, waxuma nga génn tey dajeeg benn Cheikh Baye boo xam ne genre saltige la wala genre dara, dajale ay xam-xam mu jox la, déedéet. Modou Lo boo ko bëggee daane dëgg doo ko waajee Dakar.
Doo ko ah.
Boo ko bëggee daane dëgg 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 sa combat doo ko waajee Dakar. Waxuma entraînement de, mystique bi doo ko waajee Dakar. Te boo koy dugal doo ko jaarale jam ñaajo ji, si ndox mi nga koy jaarale.
Yaa ngi wax ak Siteu de.
Waaw, dañ koy dimbale rek.
Waaw, moom de séeréeru ñoom i kële.
Xaaj ñun dama lay wax tey lu dama lay wax lu garaaw tey.
Parce que ñoom kala ci ndox mi lay jaar. Palmarin lay jógee. Mooy.
Man sama papa ñoomin ko yëpp mooy seen sëriñ. Sama papa l'âge de 36 ans la génnee àddina. Nigeria moo fa njëkk dajale mbooloo di leen di ñaanal ñi am xaalis, di leen di ñaanal ñi am alal, di leen di ñaanal ñi nekk ñoo xam ne dañuy ñëw di nekk taaliba Baay. Jour bi mu indi mbooloo Medina Baay, oto yi di ran, ñëpp dañ doon wax ne yow kanaa da ngaa dof. At moom la génn àddina.
Ndeysaan.
Soo demee ñoomin ko fii ñëpp, île bi yëpp, soo ne doomi Aliou Marème Niass ñee la, dañu sukk su suuf tànk yi.
Waaw, ndeysaan.
Ñun Yàlla daf ñu may baatin. Te ñu bëri nag dafa am dañuy jàpp ne baatin lu ñu dond la, baatin lu ñu jàng la, dañ koy jàng.
Du sa waajur day am baatin rek nga am baatin.
Xam nga tey sa waajur gis nga dafa am lu Sénégal réalité, te loolu man gëwuma ko.
Doomi diw. Waaw.
Xam nga mooy lan? Suma baay ñaankat la woon, damaa war a nekk ñaankat. Suma baay sëriñ la, damaa war a nekk sëriñ. Déedéet, da ngay dem jàngi asaraal, xam lii mooy lan, lii mooy lan, lii mooy lan. Soo paree nga boole ko si li nga amee. Soo gisee mën na la du ma ñaanal mbër. Tey da ngay jàkkaarloog mbër mii di ko jox gàllaaj gu wér, am ku nekk su tuusi di ko jox loo xam ne mi ngi rey mbër mi, mu jaxase ko.
Mi mu jaxase ko. Ki ne am na question bu mu lay posé.
Waaw.
Question waa Jaal moo la koy posé, nee na yan mbër nga gis ne ñoo ëpp gàllaaj ci làmb ji?
Waaw, jamono jii ni nekk nii nga xam ne mi ngi nekk si jamono joo xam ne dafa leer si ay mbër, quelques mbër rek la. Tapha Tine am na gàllaaj, mais diggante mook Balla Gaye ni mu ko jëlee baaxut.
Su laa doon jëm.
Modou Lo am na gàllaaj. Siteu su ma doon moom du ma jël Modou Lo, parce que Siteu da ngay xalaat ne kuy dem la,
Te Modou Lo day téye.
te Modou Lo day kale. Boy Niang am na gàllaaj, mais dafa des staff bu déggoo. Ama Baldé am na gàllaaj, mais dafa des gannaaw ak xaalis bu ko mën a protéger pour mu nekk dara. Bécaye, Ama Baldé mooy mbër vrai, mais dafa ñàkk gannaaw gu dëgër.
Gannaaw ko dëgër.
Ah, foofu laa koy sifaatee ci deuxième point.
Waaw.
Am nañ benn générique ci côté Modou Lo Siteu. Sëñ bi Balla Gaye numéro 2 dafa jël Tapha Tine. Tapha Tine daan ñetti mbër.
Te Tapha Tine fi ñu toll daam ngemb de.
Tapha Tine daan ñetti mbër yi mujjee daan Balla Gaye. Di lu baax li ma lay wax. Daan Bombardier mi daan Balla Gaye. Daan Eumeu Sène mi daan Balla Gaye, daan Boy Niang mi daan Balla Gaye.
Eumeu Sène.
Balla Gaye daanoon Tapha Tine. War koo joxaat revanche, ñu war a daje. Tapha Tine guddi yi ñu gis ko ci ili séedé si mu téye ko nii ci loxoom. Balla Gaye war a defar retour jàkkaarloo ak Tapha Tine arène nationale. Combat boobu ñaari biddiw yi ak combat bi côté ñaan combat bi ci ñaari mbëri kan moo gën a taxaw guddi yi ñu toll?
Su fekkee na Balla Gaye dellu na fa mu daanee woon Tapha Tine, ma ngi ko fa jenc ba léegi. Mbër dañ koy jenc, mbër da nga koy jenc.
Dégguma.
Boo gisee Eumeu Sène fu mu dajeeg Balla Gaye jenc daane ko, da koo jenc.
Da ko denc te jëndiwu ko.
Mbër dañ koy jenc. Balla Gaye amul benn mbër bu ko ëppoon gàllaaj ci àddina. Waaye xam nga Balla Gaye lu yàq gàllaajam yépp mooy staff bi daw ñëw Ànd seeg Balla Gaye, ku ne di jëlee fii, ku ne di jëlee fii, ku ne di jëlee fii, ku ne di jëlee fii.
Loolu lañ gis contre Boy Niang. Galaaj yu jaxasoo.
Yaa ngi dugg fu doy war, sëñ bi.
Jaxasoo.
Te ñaareel bi, mbër pour mu am buntu dëgg, ki nga xas daan, waxtu wu ne mën nga koo daan. Parce que fekk na jenc nga ko ba pare. Dafa am lu ñuy wax garabi rey dondu. Su ma la si jencoon Fadam, yow lu ma soxla si yow dama koy am, te heure bu ma ñëwee loo ma ëpp ëpp doole dama lay daane.
Rey doon.
Te yoo di nga koy def.
Waaye nag Balla Gaye Waaw, ñun dañuy def lépp. Te Balla Gaye nag da ngay xalaat benn affaire, maanaam Balla Gaye dafa toll si benn moment boo xam ne jàpp na ne mënta nekk Balla Gaye moom doonoon, te pourtant mën na koo doon de.
Est-ce que mën naa ñëwaat?
Mën na ñëwaat bu baax. Balla Gaye mi ngi entraînement, mais mystique moo ko dese. Balla Gaye amatul gàllaaj. Tapha Tine nag mën na am gàllaaj. Guddi yi ñu nekk nii am na gàllaaj, waaye nag bi muy dajeeg Eumeu Sène si biir géew bi lañ dëppee Eumeu Sène, parce que Eumeu Sène it bi muy jàkkaarloog Tapha Tine dafa naagu, jàpp ne moo ko man.
Waaw, pour moom daan na ko ba pare.
Wax na ko fi.
Waaw, pour moom daan na koo pare, ndax Eumeu Sène gàllaaj gi mu mujj a def Tapha naan que nii. Gis nga Fadam, même yow mi dem si làmb gi sax del moytu mbër yi seen ëpp yooyu noonu.
Tegtal.
Upp bi garaaw na.
Dafa ëpp.
Loolu koy da nga ko wax ASBK bi présenté.
Dafa ëpp.
Ah, man sori naa leen, man maa nga ca taabal ja toog.
HBK dafa ëpp. Dafa ëpp. Xam nga ñu bëri dañuy xeeb. Gis nga HBK, doomi mbër doone ko ndax sa baay mi ngi sangu. Du comme ay dajale ay biteel, ay dajale ay soo, ay dajale ay béjjën, déedéet. Mbër lu tuuti moo koy may victoire.
Mais sëñ bi, man mbër mës na maa def nii de ci biir làmb, xam da doon kaf rek ni ma nii, fekk ma yor micro bi, ma nit ma ni
Joxañ.
Waa xam nga yow sa classe gi
ko nii, mais daa daanu de. Ah.
Yàlla dafa la may loo xam ne dafa ànd ak barke. HBK ñi nga tudd ñëpp dañoo texe.
Ay dëgg la.
Sëñ, bàyyi noonu ñu yegg ci làmb
Loolu dañuy waxtaan rek.
Waaw, léegi pour ma ñëw ci deuxième question bi, pour ma ñëw ci deuxième question bi, mbër dina préparer ci carrière am pour nekk mbër.
bàyyi voilà posé
Tapha Tine dina préparer ci carrière am pour nekkaat mbër. Mais ñoom ñaar, guddi yi ngi toll ci biddiwu Balla Gaye ak biddiwu Tapha Tine, ku ci nekk lan nga war a gën a uti ak ku ci nekk lan nga war a gën a moytu?
Tapha Tine moo war a uti gàllaaj ba dee.
Ndax lan ngay ragal Tapha Tine ci Balla Gaye 2?
Mais Tafa
Non, dafa war a uti gàllaaj ba dee. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Tapha, Balla tiim na ko. Te Balla bi muy bëreeg Tapha, bul fàtte ba di la takk, nee na ko nii. Su Balla Gaye delloo fa mu dekkoon, dana toroxalaat Tapha Tine, daana ko. Su Tapha Tine amee gàllaaj, dana toroxal Balla Gaye, tëj ko, tër ko si suuf, ndax Balla Gaye 50% amatu ko gàllaaj. Fadam, Balla Gaye mi nga daan gis 2019, 2020, 2015, gisatoo ko.
Mais lan nga koy ragal ci la?
2015, 2013, 2014,
2015 gisatoo ko. Xam nga lu tax?
Mais lan moo tax
waa kay.
Fadam
nga ne Tapha Tine ak ni nga ne Tapha Tine am na ngemb ba pare nga ne ko mu dem uti ji ngemb?
dafay Balla da koo jenc.
Lan moo nekk ci Balla Gaye loo koy moytuloo ci Tapha Tine?
Balla daane na ko, da koo jenc.
Kenn beneen question.
Fadam, revanche moo gën a bon. Revanche mbër moo gën a bon.
Mais Modou Lo, lu tax fu mu jàpp Tafa Eumeu Sène daan ko?
Waaw, Modou Lo dafa mën Eumeu Sène, da koo jenc. Xam nga Modou Lo, ñu bëri xamuñ kuy Modou Lo. Modou Lo su bàyyee bëree ngeen la koy nit ñi di xam. Ku mat mbër la, ku am gàllaaj la, ku dëgër gannaaw la. Xoolal Modou Lo, ñi mu daan ànd ak doo si gis kenn changé, ñi muy ànd ak rek lay ànd ak.
Te loolu
Zarko it attention, am na gàllaaj, mën na nekk dara si làmb.
Zarko de.
Waaw, mën na nekk lu rëy su làmb. Guddi yi ñu nekk nii moom guddeem la.
Daa dajeeg sëriñam.
Waaw, dafa dajeek sëriñam.
Maa xam ki koy ngemb, maa ko xam.
Waaw.
Waa dafa mel ni dafa daje waa ki ne.
Waaw, am naa question, Mansour moo koy posé. Nee na dafa seetlu sëriñ yu ñëw dañuy wax ci am gàllaaju guy gi. Nee na nan nga gisee gàllaaju guy gi jamono ji?
Non, guy gi moom su ma ko doon digal man en tant que sëriñ, pas en tant que lutteur de làmb, dama koy wax mu reculer, parce que guy gi amatul gàllaaj. Waaw Bécaye, xam nga mbër fan ngay gisee gàllaajam?
Waaw.
Si public ak si ay bisam ak si suy jàng ak si open de presse buy jàkkaarloog nit ñi, ak it fu nit ñi toll moom la ñu tudd.
Nan ko tuddee woon, tuddee tudd ko noonu.
Tuddee tuñ ko guy gi amatul gàllaaj. Xam nga kii dafa wax benn wax, da ngeen ko ba xel, Géejawaay mënuñoo nekk benn, parce que ñi daan Balla Gaye ñëpp, avant ñi daan Balla Gaye, Géejawaay lan tas, te seen mystique yëpp si biir Géejawaay lañ ko tas.
Mais loolu est-ce que waaw,
Moo tax Géejawaay ba àdduna du tukki duñ nekk benn, dañuy xeexante seen biir rek.
dañuy xeexante ci seen biir.
Ah, man laaj ko information boobu.
Waaw.
Mooy kon Balla Gaye numéro 2 bi muy bëre ci combat bi mujj yëpp, ñi ko daan Géejawaay lañ jaar pour mun ko daan.
Balla Gaye ay xaritam rek nga koy daane. Man gis naa koo xam ne ñëw na si man, daf loo ma istixaar si combat Balla Gaye ak Boy Niang. Ma ñëw ne ko Balla Gaye Tànkam mi ngi si suuf, Boy Niang mi ngi si kaw. Xanaa xamoo Boy Niang duutoon mbër mu war a daan Balla Gaye. Su jaaree yoon, Géejawaay jaar yoon, ñëpp jaar yoon, Boy Niang duutoon mbër muy daan Balla Gaye. Mais Boy Niang dañ ko mayaat victoire, jox ko combat bi, jox ko gàllaaj gay daan Balla Gaye, te ay niti Balla Gaye ñoo ko jox.
Kon infiltration bi ngeen doon wax fii keroog.
Non. Ah non, man kay ñëwatuma wax Kandji di ma fekk fii ci plateau bi. Mais kon su ma la déggee mooy da nga bëgg wax ne Balla Gaye ñu ko jege ñoo jël ci ay gàllaaj ci Boy Niang ñoo jox ko Balla Gaye.
Gis nga Balla Gaye ba mu doon Balla Gaye dëgg, dana waaj làmb ba war a bëree ay quelques nit ñoo koy gis. Balla Gaye léegi bu waajee bu bëree làmb, bu jëlee làmb léegi, ñaata snapper, ñaata vidéo. Gis nga dama lay jox tey benn question pour nga jàpp ko yow. Image bi ngay génn, télé bi ngay génn, bul ko xeeb. Dafa am ñoo xam ne buñ xëyee soo ba ngoon jot dañu xool nan la ñuy def ba Fadam mii du nekk dara. Fadam gis nga boo demoon Lac Rose da ngay yërëm sa bopp. Guy yeeg daqaar yeeg garab yeeg yëpp ay turi nit rek nga fay fekk ñu samp Bécaye ak dàll yun daaj rek.
Ak dàll yun fa daaj.
Da ngay dem yow ba yow sa bopp tey boo doon doxantu ci géej gi guddi di wër nii, ay liggéey rek ngay gis ñuy suul.
Wallaay ndeysaan.
Man bi Balla Gaye di war a dajoog Boy Niang même pas une semaine, damaa seet ku xam Balla Gaye koo xam ne sama xarit la, daf ma si daan ñaanloo Yàlla. Mu ne ma damaa bëgg nga dimbale ñu Balla Gaye jël ndam li. Ma ne ko man combat bi wax naa ko Bécaye un mois combat bi soog a ñëw. Ma ne leen Balla Gaye Boy Niang da koy toroxal. Su ma sañoon nag mu créé balees wala dara toog, parce que Balla Gaye duutut Balla Gaye daal. Balla Gaye mi nga xamoon da nga ko daan gis ci mystique, gis ko si ay gàllaaj, gis ko si ay bopp tan, gis ko si ay socc yoo xam ne bu jàkkaarloo yow dootoo nekkati yow mbër. Balla Gaye bi muy bëreeg Tyson, Tyson da doon niin, da doon niin, da doon niin.
Da doon way
Mais ana Balla Gaye moom Bécaye soo bëggee gàllaaj dëgg,
Tyson sax wax na ko, nee na leen génn leen ma
Ci kër yi tàng yi.
waaw ci néegi tàng yi.
néeg yu tàng yi ngeen di tëj.
Néegi tàng
Léegi nag néegi tàng yooyu mbër yi kenn dugalatu si kenn. Moo loolu nag suy bëreeg yow dana la xam nga stratégie bi mu indi nii dana jaaxal mbër yi bëri ba mbër yi foog ne gàllaaj amut. Gàllaaj dafa am de. Fadam ku dof dof la ba gis li Modou Lo di def nga naan xaaral ma jël it biteel Evian yi sotti ko sama kaw daanu ji, da ngay rey sa bopp.
Man de sàppale ñaari couleur ya ma gisoon Gambie. Borom lasper ba te ñu ne moo gën a mystique.
ak borom sunguf sa ñu doon ci soliloo.
Ah waaw, ah baax na.
Ah, mais man fi
Ci gàllaaj boobu dama am question.
Waaw,
waaw.
Cheikh moo ko posé sëñ bi, nee na xanaa dafa am gàllaaju daanu, ndax parfois nga gis mbër mu daanu mel ni moom moo daan.
Waa loolu Ama Baldé rek lañ ko joxagum. Boo xoolee Ama Baldé bi ko Modou Lo daanee dafa mel ni moo daanee, xol yépp a ko bëgg.
Waaw, xol yëpp ko bëgg wallaay dëgg la.
Xam nga kii tey su bëggee nekk mbër dëgg 8 heures lay tëdd. Su bëggee nekk mbër dëgg 8 heures lay dëgg.
moom mii ngay wax wala mbër ngay wax?
Moom mii ma jàkkaarloo moom su bëggee nekk mbër dëgg 8 heures lay tëdd.
Moom mii ngay wax mu teel a tëdd 8 heures.
8 heures lay tëdd. 8 heures.
Waaw,
Du dajeeg jigéen yu koy sonal, du dajeeg jotaay bu ñu jëwee, du may boppam temps bu mën a doonee dara.
moom mii loolu loo ko may la, may loo ko may la.
Moom mii lu ma ko may la, parce que gis naa si xar-xaraamam mu nekk dara. Waaye laaj ko mi ngi nii pour mu nalaw sax problème la. Kii mënta nalaw guddi parce que la koy topp guddi xamut ko, la ko bëgg a def guddi xamut ko.
La ilaha illallah. Sëriñ baa ngi.
Te ñaareel bi te nga tànk góosam bii nii, tànk góosam bii mu jàpp na mooy gën a nekk fooram, toujours mooy asibam.
Waaw,
Te ñaareel laaj ko ndigg luy métti du ko tàggoo, liggéey lu métti lay def, lu métti mi ngi si yaramam bi. Jàmbaar la nag, day daw di def lépp.
mais mën nga koo faj.
Noo xam nga kii moom haj Bécaye, haj Bécaye,
Taxawal, xam nga lan la yow booy Yoof, caatu Yoof, caatu Yoof bu la kii rëcc, dégg nga.
La ilaha illallah.
haj Bécaye,
Waa sama waa ji nag moom nit ñee ay néew la moom.
non kii moom Yàlla mën na koo dimbale.
Kew la dajeeg néew yi.
Kii loo wax ci moom?
Xam nga kii dafa la wax benn wax bu am solo. Maanaam moom dafa dimbale ay nit, jàpp na ñam dimbale raw neen ko.
Waaw.
Waaye nag su amee xel dëgg, mu am ñaani waajur, mu bàyyi gaaw a énervé, mu bàyyi gaaw a mer, kum dajeeg moo la man.
Waaw,
Lenn rek moo koy sonal ci làmb mooy gaaw a énervé.
day gaaw, day fat.
Waaw, ne gaaw a mer rek, maanaam jàpp ne dafa war a jeex takk, su teeyee kum dajeeg moo la man.
Waaw,
Haj man nga maa booleeg fukki nit ñu teg fii, ku ne ma wax la li nekk si moom.
Walaay maa xam lii.
wax léegi ci wàllu faj.
Waaw.
Doomu aadama bu feebar day am ay xeeti feebar yoo xam boo ko amee rek ñu ne sayee kii dootul wérati ci kër àdduna, ndax yooyu xeeti feebar di nga koy mën di faj.
Xam nga feebar ñaar rek moo si danger.
Mooy cancer bu am infection ak tuberculose bu monté ak AVC boo xam ne làmmiñ bi dafa dem.
Waaw.
Parce que AVC bu làmmiñ xasee dem dootu wérati. Te Hadj Bécaye, ñu bëri dañuy jàpp ne dañuy canaliser pour mën a defar lépp. Doomu aadama mënul lépp. Même docteur yi lay faj sax, li ëpp ci sa yaram mënuñ koo wéral.
Déedéet.
Tey mën ngaa toog ak sëriñ mën na la booleem xeetu feebar rek dama koy faj. Cancer bu xasee am infection, docteur mënu si tus, sëriñ mënu si dara.
Mënoo ci dara.
AVC bu làmmiñ bi xasee ma dem, sëriñ mënu si dara, docteur mënu si dara. Tuberculose bu xasee monté, kenn mënu si kenn dara. Suukar bu xasee ne si yaram nit, kenn du ko faj ba mu dañ définitivement. Mais dafa am garab yoo siy def yoo xam ne à chaque fois pot de suukar bi daf koy wàccee si 1 wala 0,93.
Muy tane. Waaw, mais du wér.
Du wér, mënta wér.
Jabet moom du wér.
Partenaire bu yàqu la, du yàqu la.
Voilà, parce que lii dafa bariwul. Am na ñoo xam ne dañ naan la day deñ,
Non, xam nga xam
Faj jabet.
dama koy faj.
nga ñun, man bi ma liiree Dakar ba liir ko ba liir ko ba pare, man bi ma commencé ñaanal waa Sénégal yàggut. Su ma la ko waxee doo ko gëm.
Ñoo daan ñaanal.
Bitim réew si bitti ñag yi rek laa xam man. Parce que sénégalais lépp loo ko defal day jàpp ne la ko koog naxee rek loolu nga koy naxee yow. Hadj Bécaye, li ma réalisé man si ñaan Yàlla, gisuma nit ku ko réalisé.
Ah bon?
Parce que li ma may noonu nag mooy soo génnee si lu mel ni Côte d'Ivoire, yow dem nga Côte d'Ivoire, lu mel ni Burkina, lu mel ni yooyu, ñoom dañoo gëm ne lii seen héritage la, dafa bokk si seen couture, dafa bokk si ñoom, ñu di ko doxal. Ñun nag Sénégal da nga gis léegi benn téer bu ñëw dara am sikkin gudd taxaw ne la man sëriñ la.
Waaw, grand bu rafet rek. Mais li ma lay laaj ci war da ngaa dugg tudd Côte d'Ivoire. Man damaa gis lu ma jaaxal. Côte d'Ivoire dafa dem Coupe d'Afrique, organiser ko. Ñu koy dóor di ko dóor, mais Côte d'Ivoire jékki-jékki rek ku mu dajeel dóorul dóoru nawetaan.
Bi mu dajeeg Sénégal, damaa oote téléphone, kilifa gu mag laa oo, yéen a ngi woon foofu.
Waaw.
Ma ne ko dafa am juróom-ñeenti ñam bi yun suul démb si guddi
Ca Côte d'Ivoire. Ivoirien yee ko suul.
sa Côte d'Ivoire. Waaw, ne leen nag am na benn bopp golo boo xam ne tudd leen si ñetti tur, te ñetti tur yooyu duñ gis dara si maxi bi. Sénégal mën na am premier bi ba jàpp ne day dóor, mais Côte d'Ivoire a koy dóor si série penalty yi. Sénégal bu doon football ak Côte d'Ivoire ba suba teel du ko dugal, du dugalaat.
Du dugalaat.
Ñaareel bi waaw, ñaareel bi arbitre bi lim nekkoon yëpp tayu si dara, parce que arbitre bi dañ koo jël, jënduñ ko si xaalis, dañ koo réeral si baatin.
Penalty ba kon looloo tax ñu bañ ko. Da nga koy réeral.
Arbitre bi ñaari bal la daan gis, du gis benn bal, da ñaari bal lay gis. Avant match bi man deuxième mi-temps bi oo naa kilifa gu mag gu nekk ak yéen, ma ne ko arbitre bi ñaari bal lay gis, fexe leen muy gis benn bal. Wax leen seen sëriñ si ne leen ñi dem tàngal àlluwa, ñi ngi caaxaane Sénégal, te Sénégal coupe bi Sénégal moo ko moomoon.
Allo waxanjet.
Waaw, coupe bi Sénégal moo ko moomoon. Coupe bi Sénégal moo ko moomoon.
Daa yomboon. Ñoo mën ñëpp.
Ñoo moom coupe bi. Coupe bi Sénégal dañ ko foqar ñi si loxoom jox ko Côte d'Ivoire. Gis nga, non, xam nga
Mais kon suñu gars yi ayu noa.
Ay sëriñu sénégalais yee sot
sëriñu Sénégal, maanaam sëriñu Sénégal, des fois nga dégg ñu ne la waa Sénégal xeexante bi, Sénégal xeexante wuñ de. Bu bis jotee ñiñ war a présenter pour ñu xeex, man Hadj Bécaye su ma la waxee ne la damay dem ba ay Burkina, ay Nigeria di fa gagné concours seet, di am ay raaye, di am ay médailles, ndax da nga ko gëm?
Bañ a gëm yow mi kay.
Te pourtant man fi ma koy defee Sénégal laa gën a yelloo def ko foofu. Di dem ñoo xam ne dañuy teg nii xaraam karaama nii teg ko, mu ne la yow diw nii nga tudd, nii nga tudd, yow diw nii nga tudd, nii nga tudd. Man ma amee benn bool boo xam ne ndox rek laa siy def. Su ma ñëwee man Yàlla daf may may tawfeex ma monter seen kaw ñoom ñëpp, ba ñoom seen jëmmi bopp su may dem dañ may wax na ma yóbbaale ñu. Nit da ngay am itte,
Mais aha.
soo amee itte ba pare nga jàng li nga nekk.
Dëgg la.
Du ne
Mais Baye Cheikh, fan la sa cabinet nekk?
ñaari cabinet laa am.
Waaw.
Bi nga xam ne nag moo gën a samp moo nekk Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh.
Boo ñëwee ba rond-point Manoumbe rek da ngay def à gauche, def tout droit, yaa ngi ci cabinet bi. Foofu nag Yàlla def na koo fa ne cabinet Cheikh Baye rek mu indi la.
Bon, kon cabinet Cheikh, sa téléphone,
Waaw, man ñëw naa fa.
Numéro yi nag
numéro cabinet bi.
Pape Mor ngi nii mu affiché.
jox naa ko buur,
Pape, affiché nga ko.
Waa si mu ko affiché nii.
dana ko avisé.
Voilà, kon numéro yaa ngi noonu.
Waaw.
Benn rek laaj moo ko bëgg a laaj rek balaa ñu tàggatoo.
Waaw awa waaw.
Lan moo tax fii ci Sénégal moom différence su ñaan? Boo demee Saloum, ci li ëpp ci malaanu wasifa lañ koy ñaanee. Boo demee Casamance ci soose yi, Ci composant wu ren la ñuy ñaanee. Boo demee ci Fuuta, lu ëpp kurus la ñuy ñaanee. Lan moo tax différence ñaan yooyu? Lan moo tax du benn?
Waaye nit ñi dañoo wir dootut. Xam nga tey ki lay ñaanal Yàlla dàqalaa génn guddi, ndax lim lay ñaanal da nga ko gis?
Déedéet.
Ki lay ñaanal Yàlla su waxtu julli jotee du matal waxtu bi, ndax lim lay ñaanal da nga ko gis?
Déedéet.
Ki nga xam ne da nga ko fekk ci àll bi mu nekk Casamance bi mu doon Casamance, boo fa indee soxla midi, bu ineeree ñeen la soxla bi sotti na. Waaye léegi boo fa yóbbee 100 soxla ba ngoon jot du sotti. Mbalaa ni wasifa hijaab la. Bu njëkk ba mag ñi dañ daan duggulu xalwa di ñaanlu Yàlla, ñi leen di ñaanal ci kurus. Man dama contre kuy sangu lu bari. Waaw, man dama contre nit kuy sangu lu bari.
Foo toll di bain.
Foo toll rek di sangu, jël saafara sangu, jël ay biteel sangu, soccu, man dama contre loolu. Xam nga man lu ma gëm, su ma amee lu ma neex damay làqati sama kurus gii nii, toog 8 heures balaa 5 heures de matin ki may ñaanal mu oo ma téléphone jox ma information bu leer.
Nga ni ma.
Man loolu laa gëm. Waaye nag lu ma la jox jox biteel du romb 7 fan. Boo ko rombee bu ko laale ci du la jëriñ dara. Si biir 7 fan yooyu si ngay wér. Nee naa la la nekkoon ba léegi ndaa la nit ñi doon naan sa jamono ba léegi nit ñaa ngi koy naan. Waaye nag ndaa yi dafa uutee. Boo ñëwee kër Cheikh Baye fekk mu teg salon yu rafet, dara jansineer yi rafet,
Jot na.
Waaw.
nga jàpp ne yow yaa ko moom, fekk moomoo dara xaj bagaay.
Fekk moom moo dara.
Macha allah, tabarakallah, macha
Kontaan nañ trop.
Mais kontaan nañu trop ci yow.
allah, macha allah, macha allah, macha
Wallaay maa leen gën a kontaan.
Ah kontaan, mais sama waajee bu mu la rëcc de kee de moom il faut nga jàpp ci.
allah.
Non, kii dana nekk champion.
Kii moom yedd nga ko, wax nga ko lii tax mu doon champion.
Waa kii dana nekk dara, mais foog mu dal rek.
Te loolu dëgg la, gis nga ni mu mënee tooñ. Loolu dëgg la, moo dàq tooñ fi xel nga ñii di bëri seen bëre mu naan leen ay néew ngeen ñi.
Tooñ moo ko dàq Sénégal. Mais nag li nga gis nii day jaayante ndeysaan ci màgg gàmmu màggal da koy jaayante ndeysaan.
Ay néew néew.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Mais ñu ngi lay gërëm di la ñaanal.
Wallaay ñu ngi lay sant lu bëree bëri. Amin amin.
Ga Fadam, da nga am ba ket dernier carte pour sa mbër yi wala ñoom kan?
Waaw, mais Thiatou Yoff, man li ma koy laaj rek mooy sama dernière question ak moom, mooy révélation bu mel ni moom ak fii làmb yam. Gis na Géejawaay ñëpp ñu ngi nekk benn, Pikine ñëpp a ngi bëgg a nekk benn, Parcelles ñëpp a ngi bëgg a nekk benn. Moom Yoff gi mu dëkk ak Ngor ak Wakaam.
Et Pikine.